Di siyaare ak lu xasaayit ak waa télé bi, di siyaare ñu nuy soppee suñuy soppe yépp, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, di ñaan ci barke bés bi yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm ci doole xasida yi, barke Seex Ibra.
Macha Allah, Serigne Lamp Thiam, ci nuyoo bu matale bu am solo bi nga xamante ne nuyoo na ko mbokki téléspectateurs yi koy seetaan, waaye dama lay bàyyi rek nga yëkkati rek nuyoo ci xasida yi.
Ah waaw, kon nu feeñal ci sunu yéene rek, ndax bis bi xat na te boo ñu gisee ñu ñëw rek xam ne ñoo nga ki coona. Ginnaaw bu la ndokkeelee, di ñaan Yàlla ñu teewaat fi ay déwén, teew fi 150 at. Ngay soxna su baax di ku yiw, Yàlla Yàlla taxawu la te sàmm la ci barki xasida yi. Fas yéene liggéeyal maam borom Touba, fas yéene liggéeyal maam borom Touba, fas yéene liggéeyal maam borom Touba, barki Seexul Xadim. Jazaaka yaa xilu Ibrahima mawlaaka xayran jazaa wal muna, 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 daarika awlaaka fa'lam bi annaka hindi suridan abadan wasaakaribuka fi dunya wa uxraaka fadum ala sidqi wal ixlaas mujtamidan fi sirri wal jahri kay tanmo, kay tanmo, kay tanmo masaayaka, kay tanmo masaayaka, kay tanmo, kay tanmo masaayaka. Abdi wa sukri liman kulli bisara luuri dan doon suxutin inda sarsara loo sanaa'i wa ridwanin bila sixatin musxaadali min bana daymaana ansaara lillahi lillahi kulli lada abaar makrumatan minatana wa fee minatana wa fi jama man sara inna lasina ila sarsara xad xasado siyaaratin faaraxo daarin aw sara siyaaratin faaraxo faaraxo daarin aw sara. Addiya Seexul Xadim.
Macha Allah, Serigne Lamp Thiam, ci yëkkati bu am solo bi nga xam ne nuyoo na ko mbokki téléspectateurs yi koy bàyyi xel, waaye ñu fas yéene ànd ak moom liggéey bi ci bésub 18 safar bi. Ku ne 18 safar ne yéen jànkat yi, ndax yaakaar naa seen période la, naka ngeen koy dundee? Ndax macha Allah ñu ngi gis sa benn vidéo bu am solo ñu koy dugal ci internet bi, nga nekkoon lu mel ni ak safar, naka ngeen di dundee loolu yéen jànkat yi?
Waaw, xanaa di sant Yàlla bu baax. Weer wi day weer wu màgg, di weer wu tedd, di weer wu sell, ba tax na bu yegsee képp koo xam ne da nga yëngu ci xasida yi rek, sa borom mën naa dogal nga ñàkk jot. Ba maa ngi koy wax techniciens yi léegi, daanaka weer yi màgg gu màgg ak doole jum am Ak tënk gum ñuy tënk ñun jànkat yi, loolu moo waral ba xëy na mbir yi niñ koy bëggee dëgg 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 duñ ko amee noonu. Ndax man boo xoolee maa ngi nii di door a ñëw Touba, maa ngi door a màggal si ñëw ci màggal gi, te dara teew moom lu dul lu mel noonu rek. Kon weeru màgg la, noo ngi ñaan ci barki Seexul Xaddim ak xaside yi, lépp luñ ci jëf rek yàlla na ko sa borom nangu te fulal ñu ko te dencal ñu ko ba ëllëg yowmal xiyaam fa bis bu tiis bu jafe ba mu defal nu ko xéewal ak ay ngëneel ci dooley xaside yi, barki Seex Ibra.
Macha allah, Serigne Lamp Thiam, ci leeral yu am solo yi nga xam ne leeral na ko ci 18 safar seen diggante ñoom jànkat yi, mu bàyyi la rek nga yëkkatiwaat ci xasida yi.
Ah, kon nag noo ngi barkeelu rek nu mu toll rek ñu fas yéene koo barkeeloo tey ñaan muy sunu pajuk aju. Yow man bi tëddan ni daal, yow man bi tëddas xitaal, yow ma taaru fi rijaal, yow mari daawal wajami, yow man bi tëddan ni daal, yow man bi tëddas xitaal, yow ma taaru fi rijaal, yow mari daawal wajami, zalikal yawmu falo li sirtidaa in waraba li sirtixaa in wasala li kulli saxsin muslimi yawman bihi qad xafara sunuba man qad dara xitaalu rabbul wara kabiratan kalamami la xaasaw xayri saab fi sawi dayri saab ومحن أصل داب سو ارتفاع الممي تنسح الموت محا والكل منهم سجوا يبقي لقاء أو يسرع لهب ماء الخمم وقاتلوا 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 من خدناها هم في سبحا أتى خبار ستوا بين جبان وكمي ثم نحا من السماء خيل وجند سما إلى رئيس الكرماء بسرا بخير وكمي أمدو رب الأنام بجند أملاك العسام لعدد لا للحام أرض سيتاسمي وفيهم إسور دو خليل ممجد جبريل نعم سند فوق جواد زيزمي وساروا إلى الكفاح مع سيوف ورباح بسلاح وفلاح خلف إمام الأنصمي وفي المحقق سيدنا الموفق أصدق من قد صدقوا بالعاصم العالمي Sidi xool mukabbaru solay bitil muqara aniswal musabaro fil xaari ba'dal awl wa fi mulbasara bi kulli xayrin umaru sayyiduna al-mu'tamiru عزت كل المسلم وفي حماه من نكرا وفي حماه من نكرا بنت رئيسه سلحا نورين عينا أفلها بلاتي كل الموسم سيدنا ال سيدنا ال سيدنا ال سيدنا ال سيدنا المجمل سيدنا المجمل أمال ما خرقتله وهو إنسان يرتل كتاب موت الأقسم وفيه جال الوسن وفيه جال الوسن أبو الحسين والحسن باب الهلوم والختن أبو سراف الأنجم سيدنا ال سيدنا ال سيدنا ال سيدنا المكرم علي المعظم مد الأداء سمسمو ماهي الأسى والوجم بذلك اليوم أزال لنا بان من وجل ومن حناء وخجال للجنان عن قسوة وعن أوان بي لنا تاب زمان ما خبول الخدم فلنحمد الله على نجاتنا ممن خلا وكل سر مسجلا بالمصطفى المقدم. إني أخاطب الجميل في آل الحدول وسبه بلا خمول بسليا وسلمه يا ربنا يا ربنا يا لنا يا ربنا صل على سيدنا محمد وسلم وآله وصحبه وزد تعلق به من أوليائه حسبه ولتتقبل خلمي ورداني زغب الكرام ورداني زغب الكرام أريد أن يقود للمرام وليكن يا الأنام بلا حدا أو لم واذكر صلاة حلا سيدنا باب الأولى وتلك القصيدة تقبل لوجهك المكرم يا ربنا يا ربنا يا ربنا صل على يا ربنا صل على خير نبي أرسل محمد وزد حلا وزد حلا أمتي وسلمي barke Sëriñ Tuuba addee Seexul Xadim.
Macha Allah, Serigne Lamp Thiam, ci yëkkati bu am solo boobu nga xam ne yëkkati na ko ci xasida yi, suñ bëggoon a xam seen diggante ak soppe yi, ndax di jànkat dina tollu foo xamante ne nii dina siiw siiw goo xam ne macha Allah soppe yi dañuy bëri.
Ku nekk dañuy bëgg di woote, nga bëgg di nekk ak ñoom, bu bëgg kenn mere la, boole kook nekk ak sa famille, naka ngeen di dundee loolu?
Jërëjëf soxna Awa, loolu moom lu am la te it lu dëggu la, ndax xasida yi sunu ndaw gépp ci lañ ko def. Te it ñi nga xool, ñi nga xam ne dañoo sopp, bëggewuñu dara ngir xasida yi ñu jàng rek ak sëriñ bi. Kon fu ci waay nekk rek, noo ngi lay nuyu, di la siyaare te di la ñaanal sa borom defal la jàmm. Lu yomb la, lu jafe la, ndax damay jëlale réew mi ñu nekk sax muy Sénégal, waaye fun ci mën di tollu ak fun mën di dem ci réew mi, nit ñi dañuy bàyyi xel, dañu nemmeeku, dañu sopp ngir xasida yi. Loolu nag ndimbalal sama borom la ak ndimbalal sëriñ bi ak sunu bëgg-bëgg ci xasida yi rek. Waaye muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, képp koo xam ne am na cofeel ci sunu jëmm ji rek, ñu ngi koy wëlbatiku di ko ko delloo bu baax. Liñ ci wax noonu rek la demee. Waxtu wu ne nit a ngi lay woo di la nemmeeku, ñii di jël seen alal di la ko jox, ñii di jël seeni tisi di la ko ñawal. Moom daal teraanga ju ne wax dëgg Yàlla ñoo ngi nu koy defal. Kon nag ñooñu matunoo fàtte, mat nañoo bàyyi xel bu baax. Noo ngi leen di ñaanal sama borom defal leen jàmm te defal leen xéewal ju mat sëkk ci doole xasida yi, barki Cheikh Ibra.
Macha Allah, Serigne Lamp, ñu bàyyi la rek nga yëkkatiwaat ci xasida yi ci côté bu la neex nag.
Ci côté bu ñu neex, waaw, xanaa ñu dellu fañ nekkoon rek. Tey nag maa ngi jégalu bu baax, ma xool rek xam ne maa ngi coono yu baree baree bare.
Lay ndeysaan.
Waaw, ñu jégalu ci jàngin wi ak doxin wi rek. Barki Seexul Xadim. Ayatu Taha Ahmada la tatanasar mada wanat xuwa sawil xuda an xata bil xalami arsalahu llahu ilah kulli wala murtila zikran li unsila odal li si taalumi akrim bizalikal kitab fi hudahu wa sawab fi الخطاب والجواب من ربنا سل خدمي وصفاء من كل داء وصفاء من كل داء لمن علي اعتمد ومن أباح تريدا سا حسرة وندم وكل شخص الغدا فيه ولم يتغدى بتوبة لا خردا لا خردا لا خردا من ربي المنتقم وهو لساء من اعتدى وهو الذي من اقتدى بهدينا للهدى ويأتوي فاسخدا ساعة من نخمي وكتابه المبين جابي نصب الأمان بإذن رب العالمين هدى لأهل الأقوم وهو الذي من.
أدبر أن وما تدبر في مساء رب الورى أتوكة للوم وهو الذي من اهتدى بهديه نال الهدى ويعتوي فوز قدا ذا عزمة من نقمه وهو كتاب مبين أبي نسب الأمين بإذن رب العالمين عضل الأقوم وهو الذي من أدبر أهله وما تدبر في عسى رب الورى أتوكة للوم وهو الذي من اهتدى بهديه نال الهدى نال الهدى نال الهدى نال الهدى ويأتي فسخدا سعمة من نقمي وهو كتاب مبين جاء به نصب الأمين بإذن رب العالمين هدى الأقوم وهو الذي من أدبر أهل هو ما تدبر بلا رب الورى أتاكة للوم وهو الذي من ثبت في ولم يلتفت ساء عمل يكن فتى عند سكور الأكرم وهو الذي من اكتفى بعدله نالودا نالودا ويتوي فوز قدا ساعزمة من خمي هو كتاب مبين جاء بي نسب الأمين من رب العالمين ودل أعمل الأقوام ولدي من ولدي من اقتدى بغني الهدى ويعتوي فوز خدا زازمة من نخمي وهو كتاب الأمين جاء به نسب الأمين باسم رب العالمين عند الله الأقوم وهو الاسم البراء هو ما تدبر في الأسار الوراء أتوكة للأم وهو السابن اقتدى بيتنا على الهدى ويعتوي فوسخدا ساعزمة من نخمي بركي سرين توبا addiya Seexul Xadim.
Jërëjëf Serigne Lamp Thiam ci yëkkati bu am solo bi nga xam ne yëkkati na ko ci xasida yi toy xoli mbokki téléspectateurs yi. Yaakaar naa ñëpp kontaan nañ ci jàng bu am solo bi nga xamante ni yëkkati na ko. Serigne Lamp ju lay laaj sa diggante ak ki nga xamante ni moo di Akasa, ndax gis nañ seen diggante macha Allah rafet goo xamante ne nii ba gis nañ ko ci ay plateau ngeen nekk. Ñëpp nekk mu ne Lamp jàngal maa ngi lay déglu. Te boo gisee ni muy waxee ak bëgg ak pësteef ak am yaakaar ci yow moo tax. Lan moo nekk seen diggante?
Waaye si ñàkk saa moom laa war na jiital ci nuyoo bi. Maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare, di ko ñaanal mu dund 150 at. Sama borom wéral ko te musal ko te aar ko te sàmm ko te dolli ko ci doole xasida yi. Suñu digganteeg moom nag diggante bu sell la, diggante bu ritax la, ndax moom suñu sëriñ la, di suñu wayjur, waaye di suñu xarit. Waaw, suñu xarit la, suñu royuwaay la, suñu lépp la. Kon noo ngi koy ñaanal bu baax, sama borom dëgëral ko, dëgëral taxawaayam.
En tout cas daal mooy sunu jëwrin, mooy sunu idole. Xëy na ni moom lañ bëgg a melit wala ñu mel nu ko raw, waaye loolu nga ci wax loolu rekk ci am. Moom suñu xarit la daal. Yàlla ko Yàlla dolli jàmm, dolli xasida yi.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Lamp Thiam. Allahumma amin ci ñaan yi. Yàlla boole ñu ko, boole ko mboolem ñi nga xam ne ñooy yëglu ci xasida Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba yi. Waaye ñu bàyyi la nga yëkkatiwaat rek ci xasida yi ba tey rek fu la neex.
Yaa Rahmaanu yaa Rahiimu rabbi bima yasrul asaar qad jaa bi joox afdali man lil qad la jaa hamdi rabbin karimin la sharika lahu wa sadri al-yawma nuran satan mala Muhammadun salat الله في أبد علي في عصبه كل بك أتو إلى أنسي حمد مواهبه لجملة الخلق ما خلق ما يختار من براء ناكيت جل أوامل وكرمني تكريمات وكل من لخد برئ رحمن حبل الجميع الخلق رحمة من يغني عن السري من قرآ من قرآ نخرا وتومة المصطفى عن كل مسدة وارتلم الخلق يا من جدهم براء يا مالك الملك يا من جل الخوادن يا مالك الملك يا من جل الخوادن يا ما يا ما يا مالك الملك يا من جل الخوادن حلورا يا حاديا رداء موت ما قنا وقلب من ضرر بجوح عبد لمن لله خلج. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والحمد لله والحمد لله رب العالمين. Barkeb Serigne Touba.
Jëf Serigne Lamp Thiam ci yëkkati bu am solo yi nga xam ne yëkkati waa na ko ci xasida yi. Serigne Lamp Thiam, tey su waa Refane TV bëggoon nga indil leen ak sax ku may reetaan de, dama posé question. Su waa Refane TV tey bëggoon nga indi leen ak sax.
Ah, xanaa ñu indi ko rek.
Ñu indi ko.
Waaw.
Kon baax na. Moom xam nga lu ma waay di digg rek na nekk lu leer. Fii laa lay topp di la woo téléphone ne la yaa ma ko digoon te gisaguma ko.
Waaw, bu neexee Yàlla, saa ñu ko bëggee rek.
Incha Allah.
Danañ ci waslu suñu àq bu neexee Yàlla.
Waaw, baax na, incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah. Léegi ñu bàyyi la nga yëkkatiwaat ci Cheikh Ibra bi, ndax gaa yaa ngi koy kalaame te Cheikh Ibra bi mënta ñàkk. Bàyyi rek ñu bàyyi la nga yëkkatiwaat.
Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, yal na Yàlla taas ci barkeem, ci barkeem bis bu tedd bi ak bis bu màgg bi. Kooku dañ koo bëgg lool ci sunu xol. Yàlla dogal ñu judd ñu tuddee nu ko, moo tax boo nu ci ñaanee rek daanañ ci sawar. Jaaraama, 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 jaaraama Seex Ibra Faal, jaaraama Seex Ibra Faal, lamp bi Seex Bamba taal, leeral ngërëm mi Yaay Kamal, yàlla na nga dolle berax. Jaaraama Seex Ibra Faal, lamp bi Seex Bamba taal, leeral nga réew mi yaay Kamal, leeral nga réew mi yaay Kamal Faal, leeral nga réew mi yaay Kamal Faal, leeral nga réew mi yaay Kamal Faal, leeral nga réew mi yaay Kamal, leeral nga réew mi yaay Kamal, yàlla na nga doole berax. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, ndar la ko doomi Jaara may, leeral na bopp Jaara tey. Waykat wa Cheikh Samba Jaara Mbay moo tax na ndom bay bak baxee. Cheikh Ibra Fall am ngay ngërëm, Cheikh Ibra Fall am ngay ngërëm, jënday dërëm, am ngay dërëm, jënday ngërëm Faal, lu masa am tabal këram, ay junni daal Faal nga daa joxe. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, jaaraama ndey Seynabu Njaay, soxna Jaara yor di jaay, yaa ko ñamal waa Njarandaay. Cheikh Ibra Fall, yaa ko ñamal waa Njarandaay, yaa ko ñamal waa Njarandaay, yaa ko ñamal waa Njarandaay. Cheikh Ibra Fall, yaa ko ñamal waa Njarandaay, saw nga ñu rot yaa texe. Cheikh Ibra Fall, diggante njokki ak ñamatil dañ daa liggéey naa nit mu teel, dañ daa liggéey, dañ daa liggéey, dañ daa liggéey naa nit mu teel Faal, yaa tax ñu jëblu sa teel Faal daga yaari pexe. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, mas nay xibaar ak yëpp loom, mas nay xibaar, mas nay xibaar, mas nay xibaar. Cheikh Ibra Fall mas nay xibaar ak yëpp loom, bay wax ne Yàlla mi ko moom, moo ko la Seex Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoon wa am murit di aw baraw pexe murit ba am ngërëm bari murit ci dootu di tax texi. Mu daal di ne tey ba Dakar, Cheikh Ibra Fall mu daal di ne tey ba Dakar, ngir dëggi Bamba di fa xaar. Seet na sëriñ tey ba Dakar, ci njàng lay xamee pexe, mu tëdd guddi li si xaar ba tën mu xëy ba tësubaar. Sëriñ Matar Touré fa jaar, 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 Seex Matar Touré moo fa jaar, moo fa jaar, moo fa jaar. Leeram ko woon ku lay pexe, Matar Touré ma yor joor, yónni ku jëm Mbàkke Kajoor. Sëriñ ba yónni ko ci buur, Seex Ibra topp cay fexe, mu gis bu Seex Adama Géy sànni biram daal di cangoy, mu woon ko Seex Bamba mbër mu rëy. Sëriñ ba naa ko foo fexe, moo ko tegtal ya fa moom. Sëriñ ba woon ko la fa moom, mu xam ne gis na ko ko moom, mu daal di fa mbiram joxe. Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal, mu sóobu far ba jiitu leen, mu sóobu far ba jiitu leen. Seex Bamba ne kii ëpp na leen, leeram gu rëy gi war na leen, leeram gu rëy gi war na leen.
Fu mu tollu xol bay nux nuxi, leeram gu rëy gi war na leen, leeram gu rëy gi war na leen, leeram gu rëy gi war na leen. Fu mu tollu xol bay nux nuxi. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, jaaraama Ndey Seynabu Njaay, soxna Jaara yoroon di jaay, yaa ko ñamal waa ñaru ndaay, sax nga ñurot na yaa texe. Cheikh Ibra Fall, yaa yóbbu, yaa yóbbu mbaaxaan ca xafoor, yaa yóbbu mbaaxaan ca xafoor, yaa yóbbu mbaaxaan ca xafoor, yaa tax bu xol bu dootul fuur, yaa tax musa niitu nguuray bopp yitu mun di ko doxe, yaa yóbbu mbaaxaan ca xafoor, yaa tax ba xol ba dootul fuur, yaa tax musa niitu nguur foofu yitu ngam di ko doxe. Seex Ibra Faal, yaa tax ba Abdoulaye xaar taxaw fi buntu di fa xaar, woyoflu bay lekk Dakar, woyoflu bay lekk Dakar ngir sopp Bàmba mi joxe. Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal, jaraw lak yow ku la bañ dana la kew ma xaam kunu falak dala bañoon, yow dala bañoon, yow dala bañoon, yow dala bañoon ci xarnu bi. Ahmadu Faal Seer Njaay biram ji booma cangaay bay naaru ndégeen Faal, maami Seex Ndigal Faal, maami Seex Ndigal Faal, jaaraama ndey Seyna mu Njaay la soxna Jaara yor di jaay, yaa ko ñamal waa ñaru ndaay sax nga ñu rot na yaa texe addiya Seex Ibra.
Macha Allah, neex na, am na solo. Liñ naan li duuf ci nag bi xajul ci cin li.
Ci cin li.
Ñuy commencé yegg si cappaandaw gi. Waaye dama lay bàyyi nga tàggatoo ak beneen heure boo xamante ni du heure sëñ Akassa.
Beneen heure boo xam ne du heure sa jàkk sax, moom nga jàng, moom nga bëgg ñu jàng ko.
Waaw.
Ban?
Bu la neex rek, na neex rek.
Doo wax bu may jàng.
Non, na neex rek.
Jërëjëf, maa ngi nuyu waa Touba Refane bu baax. Damay profité rek di siyaare Sëñ Xasaatin, di ko ñaanal sa borom wéral ko te guddal fanam, ak sama yaay maam say, di nuyu sama yaay Maymuna Nduur. Comme ni ma koy waxee waxtu wu ne, maa ngi ko nuyu di ko ñaanal sama borom yàlla na guddal fanam te bàyyi ko fi ba li ñu yéene ci moom lépp sama borom matale ko ci barki xaside yi. Beneen heure bu ñuy jàng doon ci jox ndigal wala
Na neex, heure bu dul heure Akassa rek, waaye na neex.
Noo ko sant rek.
Waaw.
Sana ilaahi bil munaajaati wa abadal aqna yadi anaati. Zana ilaahi bil munaajaati wa abadan aqna yadi anhaati. Dala layal ulama wal awliya mun lay saalu xuwati wal awliya. Xasidati faaxat xasaayid al kiram wali taxuudu abadan xayral maram. Aditi mujlatun kulal malik kana munasi'an wa aqsahul malik ma tawajo nasara law liya bila Ilaha illallah matawajo nasarallahu lépp la ilaha illallah saxali xayri laaw fi ma yomba ma saxal bi waxlal janba lillahi غد وزلت عندك الوازنني هما يجور بلوى كتابتي خبل لدى البور كفتياتي هي المطور علمني العليم إن ساخرات مما يسعى وكفاني الكافرات لم ينوني عند البور المورقات داعي لخمر أو دواء الفاسقات يا دار الجميل إن المغلقات ما سانني عن جالب للمسركات عباد من لكان عند الواسعات خدت لكالكلي رضا وساتعات مدى الأنوار عند سلمان وسالمين من كفاني زادمات سادتي عند الإله لاي لسارة عند سوي الملاي لم ينني عند سوي الخمار سوارنا باخل الأمور تارني الله لدى أهل الكتاب من سخاوة ومن كل عتاب أكرمني عند سوي الإسراك من خادني إليه بالإدراك ناجيته بأن سير يا ولي ناجيته بأن سير يا ولي كفيتني إبليس عند جاولي ناجيته بأن سير يا ولي كفيتني إبليس عند جاولي. Déglul ma wax la la waral màggal ga nga xam ne Seex Bamba reel demam ga. Déglul ma wax la la waral màggal ga nga xam ne Seex Bamba reel demam ga. Taarix ba ma jey sa sin moo di at ma moo di lelu Sëriñ Basiiru Mbeg ba nee na la Yàlla defaloom kalima fii daare defal ko Ibrahima. Nee na Yàlla buur ba faratal tabaski ak tam xarit may na ko gaayi Mbàkke li xidmatil xadimi lil maxdoobe fil li xidmatil xadimi fil maxdoomi fil bari faru leen ilal tansimi la daame sar ca mbooti yoonu géej galaay bëgga way nga xam ne Seex Bambaay géej ga boo ko xamul yëral ja saawu sa koor jawaabi am di laay loolu moo woor jawaabi am di laay loolu moor may Xaadimu Rasuul fi sodaani may ramu xarnu benn niraani may Xaadimu Rasuul fi sodaani may ramu xarnu benn ani niraani. Addiya Sëriñ Tuubaa.
Macha Allah, macha Allah, Serigne Lamp Thiam.
Soxna.
Neex na comme niñ ko bëggee woon.
Ak sa.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokki téléspectateurs yi.
Waaw, xam naa boo dee tàggatoo danañ sawar lool ndax fi ne sonn nan. Maa ngi nuyu sama Mbokk jànkat yi toog di saare sama rakk ji màndal di Mouhamed Teranga iPhone, di ko xam ne lu bare bari ci samay vidéo moo koy jàllale. Waaye nuyoo bi ak siyaare bi moom dama koy tegaat ci loxol Refane TV, mu jàllale ko ci sëñ Njoogu, mu jàllale ci Baye Serigne ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ko seq. Sëñ Pape fàttewuñ ko, nu ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal. Sëñ Ablaye, sëñ Cànnaar mi nga xam ne sama xarit la, sama lépp la, waxtu wu ne li ëpp moom lay dégganteel. Noo ngi leen di ñaanal ci dooley xasida yi, fépp fu ab télé di egg, seen bés bi yàlla na ko raw ci dooley xasaayid. Noo ngi koy ñaan te lu ñu gëm la, te it lu nekk sunu xol la. Noo ngi leen koy ñaanal bu baax, di ñaan màggal gi yàlla nañ ko teewee ay ati at, te at mu ne dàq ma weesu, kenn bañ a manqué. Saa waroon mën na ko, yàlla na ko def. Ñun daal sunu xol sedd na. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaan ci doole xasida yi, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Sunu xol sedd na lool.
Jërëjëf Serigne Lamp Thiam ci njàng mu am solo mi nga xam ne àndoon na ko ak ñun. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte ak kontaante. Waaye ñu wax ni ñu koy waxee rek, ñu ngi koy ñaanale ñi fi jaar, yàlla nañ ko Yàlla def ñu fekkee ko ay déwén déwén ak mu ñëw gën a neex, gën a sell, gën a rafet ba àjjana rek. Waaye foofu la ñuy tàggatoo ak yow rek, di la jaajëfal, di ànd ak mbégte ak kontaante. Waaye dañuy yëgal kenn ci plateau bi rek, ci mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoom la ñu war a àndal, muy Serigne Moustapha Ndour. Ñu war a ànd ak moom plateau bi. Xam naa dañ koy bàyyi rek mu yëg si ànd ak ñun liggéey bi nga xamante moom la ñu fas yéenee liggéeyal leen ci 18 17 safar bi. Waaye ñu commencé ni ko démb, tey nag ñu commencé ko ànd ko ak yéen ni ngi ci suba ba tey ci ay reportage, waaye ci ay émission yu am solo, macha Allah. Ki nga xamante ne nii moo di Serigne Moustapha yëg na ci plateau bi, dañ koy bàyyi mu toog.